Doomam nag moo ngay réclamer ba léegi ngir mu génn ak ñeneen ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci kaso ba léegi.
Khalifa, mère Amy Dia, boo xoolee teem moom, nit ki ci boppam, sa personne, nit ki ci boppam, c'est bien, nit ki ci boppam et sa famille, nit ki ci boppam ak ce qu'elle représente, nga xool comparé ko ak li ñu ko tuumaal, nga xam ne Sénégal dafa am geneen xar kanam gu bees ci àdduna bi. Parce que ñi ñu tuumaal, jëf yi ñu leen tuumaal yépp, amu ci kenn koo xam ni sa kanam, sa doxalin, sa démarche wane na luy définir ni yow genre nit boobu nga. Kon Sénégal xëy na dafa am yeneen kanam yu bees yu dootuñu ci sukkandiku ci wàllu xam-xam mu ngir mën a définir ni ñooñu ñoo loolu lañu. Mais Amy Dia, bu ñu ko tuumaalee ay financement terroriste, moom ci boppam ak am-amam, famille fi mu màggee, nan la mën a duggee moom ci guta boobu?
Yéeme na.
C'est-à-dire man loolu moo ma jaaxal. Fii nag li may xamal ñi nekk ci politique bi ak justice bi mooy faalun li ma yurid, kenn donga ko moom mu Yàlla. Lu ma neex def, lu ma neex tuumaal la, ku ma neex jàpp, ku ma neex dugal kaso, saa bu ma neexee laa lay génne. Bi si ngay ñëw Yàlla teg la feebar ni mu ko neexee, rey leen ni mu ko neexee, ñu suul la ni mu ko neexee, ñu bàyyi la ak moom mu àttee la ni mu ko neexee. Man defe naa ni ñiy def politique du ñu fàttali ko yawma yafiru mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi, ndax bu boobaa li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Saa moo tax gars yi du ñu fàttaliku loolu. Yow bu fekkee intérêt àdduna moo tax ngay daw, Yàlla nee na la xoolal bisa nga ñëw da ngay daw sa baay, daw sa yaay, da ngay daw sa jabar, da ngay daw sa doom. Doom day ñëw ni la bàyyi magistrat diw fii, magistrat amu fi de. Doom bu la jigee nga daw, baay bu la jigee nga daw, rakk bu la jigee nga daw. Du question da ngaa xëy bon de. Li kulli imri'in minhum, ci ñoo ñule kenn ku nekk ci ñoom ñoo ñule ci bis boobu am nga lu la doy sëkk. Waaw, boo montee nag pour taqal nit ak ni tooñ mel, ak ni tooñ mel. Baye Moussa tool ma doon xool ana ay baati lu mu ubboon sama téléphone yam ci waylun lil mutaffifin. Voilà Baye Moussa, ci lay jeexale. Inna lazina ajramu kaanu mina lazina amanu yadhakuun. Kàccoor yi, saay-saay yu bari doole yi, dañuy tuumaal di yëjjee ñi jub ñi te di leen reetaan, teg leen lu leen neex, taxe leen lu leen neex. Wa ida maru bihim yataxaamaruun, dañ leen di yëyee bu ñu leen rombee. Wa ida nxalabu ila ahlihim inqalabu faakihin wa ida raawhum xaalu inna haulaai la daaluun wa ma ursilu alayhim xaafidin. Mais li gën a métti mooy yowmal xiyaam, fal yawma lazina amanu min alazina min al kufaar yadxakuun.
Fee yaa moomu woon, waaye tey fii
Fii yaa appauvant, fee ma appauvant.
Dëgg la.
Billaahi, képp kuy jullit dis gor nga tooñ ko ndax takk te ndomba tànk, Yàlla dina la toroxal àdduna, toroxal la àllaxira. Loolu pexe eggu ci.
Yàlla ci Yàlla musal.
Xoolal, Yàlla dina leen toroxal àdduna, toroxal la àllaxira. Sa sukuraat day metti, sa deewin ñaaw. Baye Moussa, ñaata milliardaire nga fi gis ñu bàyyi ay château, bàyyi ay oto, te ba léegi seen alal kenn mën ko miraas, day mel ni ak max, kenn dëkkewul seen kër. Seen xaalis bu ñu jaayee seen bien bu ñu moomoon, après jaayum bien bi duñ ci def lu dem soirée, jënd ci drogue, quinze ji, tëdd ci ak ñooñu.
Tuhibbuna al-maala hubban jamman.
Hubban jamman. Xalifa, gars yi dañuy jaaxaan, ku def lu dëgg xam nga ko te doo am conscience tranquille. Maa la wax loolu.
Yéeme na. Maam Khalifa, Walf Quotidien fan la ñëw ak yow?
Dañuy dem ci Walf.